Maanaam amul circonstance, amul jamono, muy taw wala muy nawet, lu mën a xew ak foo mën a nekk. Ba ci ren ci Makka, wallahi azim, wax na ma Cheikh, fi ñu taxaw, boo ma dee ñaanal, jël ñaan la wëlbati ko jox ma ko, jox la ma ko sama doom rek Abdoul Aziz. Kon tabarakallahu, ku la yéene jàmm moo lay defal loolu. Sëñ bi, yow nag li ma la waxoon rek, ambassadeur de l'islam moom nga. Foo dem tey, mbaax gi yemul rek Touba ak Guy Mbind. Mbaax gi Serigne Bass ak Serigne Bass xam aw ba du Kébémer rek ak jumaa ju rëy ji nga xam ne moom ngi defal seen waajur tedd di ko jëmmal te l'islam tax. Mbaax gi du Dakar rek ak nit yu baax ci diine ak ci àdduna ak ci ay homme d'affaires yu la Yàlla booleel. Foo dem benn baat muy wax: wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu salihun tusdaqu taxtaram. Nit ku yiw moo gën wàll yu moo gën président de la République. Te yow loolu nga. Toog naa nga toog. Sëñ Abdou Karim Mbacké Makar Axlaq, ay kilifa bari toog ci njabootu këru diine yi. Président Macky Sall, ma jël kàddu ci sa kanam. Koroog la ma wax ba président di xoolaat di ree, mooy que ni yow mii tey, yow sëñ Bass, wallahi azim, réew mi ñoo la amel njukkal. Sénégal ñoo la amel njukkal, réew mi dañ laa war a sant, war laa gërëm. Kër yi nga mën a dugg ci Tiwaawan bari na, boo tànnee ay kem def ko nii, inna umra xawatimaha, ñëw kër Abdoul Aziz Ndiaye fas yéene reer ak moom. Loolu suñu mbégte la. Jàppal ni kuy xarit, kuy wëlëreem, ba ci Cheikh Lam ak fa famille Lam bi toog, nga xam ni Iliman day wane ni tey këram la jëm. Bu doon relation particulière boo xam ne bokkul ak lii mu sëq Abdoul Aziz, muy dem famille duñ dem. Waaye Iliman wane nga ni tey sa kër nga ñëw. Bàyyi Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Amatar, taxawaay bi rafet na. Jóobu, Yàlla leen Yàlla fay. Ba ci promoteur, Yàlla nga nekk grand promoteur. Cheikh Gueye Paris, Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Maa ngi yemale foofu kàddu yi, dama ñëpp baal. Abdoul Aziz, yaa baax la mu passé, yaa baax. Jataay bi rafet na. Comme le góor ga waxoon ni bakkan ci kanam. Tabarakallah. Man nag dama ñëpp baal. Tam maa wax ci mbooloo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man de bàyyi ma sànni si kàddu bi. Waaw, dëgg musuma lii de wax dëgg tàmmuma ko. Waaye situation oblige. Ñu teewee fi nag suñu ay kilifa. Muy sëñ Xaadim Awa Ba ak président suñu Cheikh. Nekk nit ku baax ak yu ñu la àndal. Ñu xam leen nag, ràññee leen ñun ñëpp. Xam nga dafay baax jotaay mel ni ñu si mën a sànni kàddu si Aziz mii. Nga yàgg sopp Aziz, man ma xam ci dara.
Këppal ma ko.
Ma yàgg ak yow, nga nekk suñu kilifa, nekk suñu bunt yi, nekk suñu bunt yi. Waaye lu Oustaz Modou Fall wax rek, xeeboo kenn, nga bëgg ñëpp. Ku nekk foog nga ni yow la gën a bokk, ndax yaatu bi nga yaatu sëñ bi, ngay nit ku baax. Abdoul Aziz moom, su ñuy wax ak moom, si wax si moom tey, gëm naa ne fi la ñuy fanaan. Mooy li may wax rek, nit ñi dañoo comprendre Abdoul Aziz, dañoo xamul Abdoul Aziz, xamuñu ko. Daanaka li ñuy gis muy feeñ, wallaahi lu nëbb lii motul lenn si lu Abdoul Aziz di def. Lii yee si gën a néew, lii yee si gën a tuuti. Ay su mënoon wax, wala ab famille wala ab wëllëre mi mën a wax lu Abdoul Aziz di def, ah, kon de dina demee neneen. Nit ñi xam nañ ci dara. Sëñ bi Abdoul Aziz moom dañ la koy dénk rek, nga gën ko teg loxo, ngeen fasaale ko di ko ñaanal. Sénégal, Afrique, monde bi dañoo soxla ku mel ni Abdoul Aziz, muy koo xamante ni xamul lenn, ni mu mel nii la mel. Jëmmam ji ni mu ñàkkee solo nii, nii la ñàkkee solo, xamul dara. Wallahi xamul dara nag.
La ilaha illallah.
Nii mu toll nii, nii la toll. Xamul lu bon, du def kat lu bon.
Déedéet.
Wallahi nag, Yàlla nag moo tiim.
Billaahi dëgg la.
Xamul safaan, xamul dara.
Lu baax rek la xam.
Xamul dara.
Ndeysaan. Dëgg dëgg de.
Lii mu mel nii c'est naturel. Xam nga nit ñi dañuy juum, jugement de valeur dafay bari. Dañuy seen di wax. Waaye muy jàmbaaru Yàlla nag, pire nag. Waaw, jàmbaaru Yàlla pire nag. Wax ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, lu ñu waaye mën a waxal, ñun kenn la ñu am, moom mooy ku tedd ki. Mooy suñu lépp, mooy suñu patron. Moom kott la ñu gëm, moom rek lañu yaakaar.
Ak suñu figure yi may yàgg wax rek, moom mooy ñoom Sëñ Touba, Seydi Hadji Malick ak Baye Niass. Ñun ñooñu ñooy suñu sac, ñooñu ñooy suñu référence, ñooñu ñooy suñu exemple. Ñooñu la ñuy jéem a roy ci jéem a def lu baax. Yëfu àdduna dañ koo xeeb lool. Mooy ñii seen maam ñii ngeen xamante ni mooy li may wax rek, bàyyi ñu fi milliard rek, bàyyi ñu fi kër rek, bàyyi ñu fi dara. Xasida yi lañ fi baax. Moo tax doomu aadama yi tey ñun si ñoom la ñuy bénéficier. Aziz mi tey 30 wala 50% chiffre d'affaires am si màggalu Touba lañ koy def si juróom-ñaari fan. Ñun ñëpp si loolu la ñuy amee xaalis, si loolu la ñuy teddee. Juróom-ñaari fan yooyu dañuy def 30%, 50% suñu chiffre d'affaires, suñu liggéey. Te loolu kan moo ko waral?
Sëriñ Touba.
Sëñ Touba lan la wax? Dafa bëgg yonent bi. Mooy léppam.
Wallaahi.
Ñun ne moom la ñuy jéem a roy. Ñooñu la ñuy jéem a roy ci lépp. Abdoul Aziz nag, sëñ bi, ñaanal leen ma ko. Non, non, c'est vrai.
Sëñ Maam.
Président.
Baal ma de, wàcce
En tout cas, sëñ bi, kontaan nañ ci teewaay bi. Yàlla leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf. Nuyu naa na ñëpp. Baye mooy li muy wax rek, Baye moom mooy suñu Baye moom mooy le fédérateur. Waaw, mooy le fédérateur. Mooy indi lu baax yëpp si kër gi, wax dëgg fa Yàlla. Lu mu gis lu baax indi ko. Fu mu xam ku baax indi ñu ko. Waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla dimbali, suturaal ko it moom it si lu mu dugg lu bees li, Yàlla may ko si ndam. Oustaz Modou Fall tamit moom it, macha Allah, temps yi day takk beneen soxna. Dimanche, incha Allah. Non, sërëx dugg na. Maa ngi sant suma mag bi.
Oustaz, loolu garaaw na de. Ah, loolu garaaw, loolu dem na moom.
Oustaz.
Non, loolu jàll na moom.
Ilimaan Lam, ku ne moom mën naa ko wax.
Bara Gueye. Baax la de. Nit ñu baax lañu. Waaw, Pape Matar kenn moom.
Bari la ma jox.
Pape Matar Lo mu baax.
Ak a baax. Wallaay.
Sama waay.
Daal, jërë ngeen jëf.
Xalaas.
Waaw. Ma ne, ala, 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 mi jaɓaani de. Mi wona jof. Mi haal pulaar. Aɗan walla kam. A yiɗa yimɓe haala ɗum, kono mi haala ɗum. Aɗan walla kam. Ala, ala, ala.
Xaaral ma jël kii bi. Teel ma fi portable ak ah, day kii.
Sëriñ bi xasee waxtaan moom, ñu amatuñu kàddu. Ay taalibe lañu. Suñu sëriñ toogee wax du bari. Waaye dañuy sant bis bi nga xam ne suñu borom boole ñëpp, boole ñu ñëpp. Di siyaar bu baax, di jégaluwaat ci kàddu yi ñuy jël nag ci kanam sëñ bi. Ndax li Elimane wax rek, daanaka moom laay jël ci wàll. Bis yi moom day bis yu gën a fonk, mooy li nga xam ne mooy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax taalibe, ay taalibe te li nekk Touba mu nekk Tivaouane. Donc ñun ànd bii ñu ànd, suñu borom moo ko dogal. Ndax Abdou Aziz mi ñuy ñëwal tey jii, suñu frère la. Ñu bokk benn dëkkuwaay, dëkkuwaay bi rafet lool. Depuis des années, bu nekkee xale ba tey. Abdou Aziz ñu ñoo bokkoon tuddee benn signe. Ñu jàng, tàmbalee jàngee ko, ñoo dugal way. Donc Yàlla def na xëy na ñuy faral di gisee lu bari sax. Waaye chaque jour que jàpp jëfee, Yàlla mi ngi def ni xol yi benn la. Mooy li Elimane di wax rek. Donc ñun moom kàddu yi daal mën naa bañ a bari, dañuy sant rek ak jégaluwaat bu baax sëñ bi. Waa di ñaan suñu borom defal jàmm diggante ñëpp, Sénégal yëpp. Li fi mag ñi bàyyi daal mooy suñu référence.
Ak foo ko soxlaa ak foo ko xewle, boo tourné di nga gis sëñ Bass Khadim Awa Ba. Mu nekk sëriñ bu bari njariñ. Dañ koy faral di ko jëw fu mu nekkul, di wax ne soo demee Tivaouane, ku mel ni sëriñ Habib jafe naa gis, waaye boo demee Touba tam, ku mel ni sëñ Bass Khadim Awa Ba amu fa. La ñuy wax. Nit mën na koo mag, mais ku gën ëpp ko njariñ jafe na. Pour wax dëgg rek te Yàlla tax. Ndax nit koo xam ne saa boo soxlaa, soo jëlee sa téléphone woo ko, di nga ko jot. Saa boo xewlee, soo tourné di nga ko gis sa wet. Su mel noonu, loolu la ñuy doyee sëriñ, loolu la ñuy doyee nit. Muy nit koo xam daf lay conseiller, di la orienter, di La xiirtal ci lu baax te di la xëcc ci loo xam ne nii sa njariñ la. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant, di la gërëm te di la ñaanal Yàlla. Ni ko ñi ma jiitu waxee rek, fii sa kër la te yow amoon nga sañ-sañ yow ñun ñu fekk la ci kër gi doon sa gan, ndax Tiwaawan li nga fi am amuñu fi. Yaa fi am maam, yaa fi ami mbokk. Ñun taalibe lañ ci bëgg a doon, wóor ñu sax ndax dinañ ko doon, ndax doon taalibe du jafe. Kon ñu ngi lay sant bu baax baax, di la gërëm, di feddalewaat nag suñu wëllëre ak yow, di feddalewaat suñu cofeel ci yow, di cofeel bu yàgg bu sax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla sàmm, ndax yow wax dëgg Yàlla ci ñun nga bokk. Lii oustaz Modou Fall wax léegi ak Cheikh Samb laay dëggal. Jumaay Tiwaawan ji, li nga ci def, suñ ko ci génne woon, taar bi mu am tey du ko am. Te bi nga koy jox sama loxo nga ko teg, ma jox ko ña jiite liggéeyu jumaa ji, ñu leen lii Sëriñ Basiru Xaadim Awa Ba Mbàkke ca Touba moo ko ci def, ngir wane ni relation Tiwaawan ak Touba, li ñu wax rek, ndonay mag ñi, ñun dañ ko war a sàmm, war ko fonk, ndax lu mel nii ku la ko fàggul amoo fayam. Lii lañ ñu jàngal, lii la ñu wan, mooy dox mbokk, dox lu baax, wax lu baax. Loolu nag mbind du ko gën a mat te jàngale du ko gën a mat. Kon ñun dañ ko war a fonk. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant di la gërëm. Teraanga yi ngay def ci ñun fii, biñ fi njëkkee ñëw di gàmmu si ci at mi, ñaari giléem yoo xam ne ni kenn xamul nu toll la yëpp indi ko fii, te du man rek la ko defal, Tiwaawan bi yëpp ko mu def. Jël ay tissu yu dul jeex yónnee ñu ko, ñun ñi ñëpp ci lañ xott, ci la ñuy sol ci gàmmu gi incha Allah. Defal ko suñuy soxna, defal ko suñuy xarit. Teraanga mënta gën a rëy loolu, Mbàkke. Kon boog yow la ñuy wax ni sëriñ bu am njariñ, sëriñ bu am wëllëre nga, sëriñ bu mun a dox mbokk nga, bu mun a defar nga. Kon Yàlla na la Yàlla dëgëral, Yàlla kàttanal la, Yàlla bàyyi la suñu kanam bu baax a baax. Yaag sa mbokk yu tedd yi nga àndal yëpp. AIS man ci laa bokk. Elimane Lam li mu fi wax léegi, xam naa bokk am carte de membre, ndax bi ci des moom fi ñu toll moom.
Président.
Su may xamul ne sëriñ fi ñu toll sa jóg war naa gën a jotaat, ndax fii yëpp jamono toll soxla nañ yéen ñuy xeex ndonay mag ñi, ngeen gën a jógaat taxaw, ndax réew mi soxla na ko, àdduna soxla na ko, te taxawaay yi fi mu toll jot na sëkk pour ñu wane li fi mag ñi def, mënuñoo am lu ko gën. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jotaay bi dañ ci bég, ndax ñi nga fekk ñëpp ay mbokk la. Elimane Lam kii toog sama doom la. Ci firnde cofeel gi ma am ci moom, kii seex la, te seex bi Serigne Babacar laa ko tudde, moom ma jël ko tudde ko Elimane. Kon loolu li muy tekki bari na ci cofeel gi ma am suma diggante.
Keroog bëri nañu xaalis.
Wax dëgg Yàlla, sama diggante moom su ma ko dee répété waat, di ko répété waat, bu yàggee sax cat dugg ci. Mais man dootuma ci wax lu dul ñaanal ko laay. Yàlla guddal fanam, Yàlla taxaw ko, Yàlla sàmm ko, ndax Elimane sama xarit la, sama véritable xarit. Nekk ci lu may répété di ko répété waat, lu may dund suma xol la. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.